المنزل عليه قوله تعالى: يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكورا أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam.
Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne moom la ñu wàccee woon waxu Yàlla bu tedd boobu. Yàlla mu ne ñu: man maay jël ku ma neex may ko ay doom yu jigéen rek, te loolu gis nañ ko, xam nañ ko. Ma jël ku ma neex may ko ay doom yu góor rek, loolu danañ koy gis, danañ koy xam. Jël ku ma neex boole ko ay góor ak ay jigéen. Waaye Yàlla jeexale aaya bi mu ne nag: wa yaj'alu man yashaa'u aqima, ma daal di jël nit xañ ko. Kon buñ demee ba toll fii nga xam ne du pexe, du mën-mën, du kàttan, waaye mayu Yàlla mooy nañu delloowaat Yàlla njukkal ci loolu. Parce que du góor-góorlu nit ki wala du am-amam, du mën-mënam. Bëri na ku ëppale nit alal, bëri na ku ko gën a mën-mën, bëri na ku ko ëpp pexe, te Yàlla xañ ko ko. Da nga gis médecin boo xamee ni généraliste la wala spécialiste la wala sage-femme boo xam ne dimbali nit ay nit ba tàyyi, orienté leen, waaye Yàlla xañ ko ko moom. Kon loolu moo tax Yonent bi mu ne buñ delloo fi nañ delloo Yàlla njukkal. Ni ñuy delloo Yàlla njukkal nag, mu ne kullu mawludin yuladu ala fitra. Ku nekk rek dafa juldu ci li ñuy tuddee inné, mooy noonu la ñëwee. Léegi nag waajur yi ñoom ñooy def ci moom li ci nekk. Ñoo koy def mu nekk ci diine jullit bu ñu ko bëggee, waaye ñoo koy utal tamit beneen yoon bu dul jullit. Kon Yàlla nañ Yàlla def ba ñu sàmm loolu. Ni ñu koy sàmmee nag mooy ñett yi. Mooy bu bési juróom-ñaareel bu ñëwee, nee na ñu daal di def li ñuy tuddee wat karaw gi. Bu ñu watee karaw gi, utal ko tur. Buñ ko utalee tur, bu ñu amee gàtt, rayal ko ko. Loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Su ko defee ñu daal di def li nga xam ne mooy jox ko tur bi, ñaan Yàlla. Xale bi moom ni mu ñëwee dafa set wicc. Ñun kay ñun ñooy góorgóorlu ba bañ a tax, waaye moom alhamdulilah ni mu ñëwee ni set, ñun ñooy fexe ba bu ñu ko taxal. Kon Yàlla na ko Yàlla def loolu. Su ko defee ñu bàyyi xel loolu incha allah.
Bismillah.
Ndeyjoor bi rek, nopp ndeyjoor baa nii rek baax na. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala alfalah. Hayya ala alfalah. Allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala alfalah. Qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah. Allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illa Allah. Tuddee nañ ko Jaariyatullahi Buso, Jaariyatullahi Buso. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla def muy mag, yàlla na ko Yàlla def turandoo yooyu nga xam ne yaakaar lañ am ci ñoom, ci seen njàmbaar, seen góorgóorlu. Turandoo yooyu mu jël ci, bu mënul jël lépp tam mu jël ci lu bëri bëri. Muy Mariama Buso, muy Jaariyatullah. Ku nekk xam na Cheikhul Khadim. Wax dëgg Yàlla, kooku kuñ ñu moom mooy way juróom, yaakaar lañ ci am. Waaye bu ñu jëlee tam ñu gën a yéegal ba ci kaw ci yaay Isa mi Mariama mi nga xamante moom lañ jëppee jaaro bi. Loolu yëpp ay yaakaar la yu daje. Yal na Yàlla def mu daal di ci am lu bëri bëri bëri.
Amiin ya rabbal alamin. Allahumma amiin.
Te wolof yi nee ñu doomu ñay jarul nga koy ñaanal muy rëy, danga koy ñaanal rek muy gudd Kon kii tamit am nañ ci yaakaar, bu guddee fan incha Allah diina dana ndax xam nañu way juróom ci wàllu góor ak jigéen ci góorgóorlu bi ñuy di diine.
fan.
Kon am nañ ci yaakaar, yal na Yàlla def.
Allahumma amiin ya rabbal
alamin. Mooy soxna su baax soosu muy Mariama Bousso di Jaariyatullah, ak yaakaar bi ci way jur yi am ba dippee ko.
Amiin ya.
Bi yal na Yàlla def mu màgg taxawee lu bëri ci loolu loolu.
Allahumma amiin ya.
Ci xale yi nga xam ne islam da leen tiitaroo.
Amiin ya.
Diine da leen di ndamoo.
Amiin ya.
Bokk ci xale yi nga xam Ne ah, Alxuraan day Yàlla am na ñu mu ko jagleel. Yàlla na bokk ci moom mii.
Allahumma.
Mu jagleel ko ko. Ndax Yàlla nee na: wa awrasna alkitaaba alladina istafayna. Téere bi ñu bëri dinañ ci góorgóorlu, waaye man maay tànn ñu ma neex rek ñu mokkal leneen. Kon sens la. Yàlla na Yàlla bokk tamit moom mu am sens.
Amiin yaa rabbal Jërëjëf.
Ndax yaakaar rek lañ ci am. Su ko defee ñu ñaanal suñu bopp, ñaanal ko, wax ni barakallahu fil mawhub wa shakarta al wahib wa ballaga rushda wa ruziqa birrahu. Yàlla na Yàlla barkeel lii mu ñu may.
Amiin yaa rabbal
Mbaaxam. Waaye Yàlla na Yàlla def waaye jur yi mu ko may ñu mën ko sant ci lii mu leen may.
Amiin.
Waaye xale bi dem ba jot dëgër laayam. Waaye nekk koo xamante ne day dëgëral ay waajuram. Su ko defee nodd bi ñu nodd tamit ñu xam ni bu baax lu am solo la.
Amiin yaa rabbal. Allahumma amiin.
Moom mooy kii jàpp nañ ñu du dégg, waaye ba mu dalee dégg du léegi. Moo tax toujours lu ñuy def rek du am hasard. Ba mu dalee dégg du tey jii. Ba mu nekkee ci biir la tàmbali xam, la tàmbali gis. Lii génn ci biti yëpp, monde extérieur boobu moom da koy réceptionné. Kon tey bu juddoo tey ñu nodd ci nopp bi, mooy ñu ngi koy convoqué tey ci li nga xam ne mooy diine bi mu war a màgg. Tey jii bu dundoon 150 at, Yàlla na fa àgg ci ay fan. Bañ ñi tey noppalu na, kenn dootul nodd, kenn dootul iqaam. Imaam bi day ñëw rek kàbbar julli. Kon li mu koy wax mooy fi nga juddoo ba ba ngay màgg, jaamu sa borom rek moo fi des.
Moo fi des.
Mooy fa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Kon day dëggal ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nekk di mission nit ci kaw suuf yëpp mooy mu jaamu borom.
Askay.
Kon Yàlla na Yàlla def ko.
Allahumma amiin yaa
Garab gii ñu wat mooy xoolal moo gën a kawe ci boppam. Waaye tey gis nga ni mu foore. Ñu daal di koy gam-gam lekk xaalis, daal di koy sara. Mooy nekk kon lu mu màgg-màgg, sa diine, sa ngor, xaalis bu mu la ko jaral. Moo tax kon gis nga tey amul. Beneen bi ñu jeexal pour ñu jeexal mooy xar mi ñuy rey. Xar mi ñun ñëpp bu ñu laajee njóobeen yi xam nañ ci dara. War na am lu bon bon 6 mois. Parce que ci islam mënoo rey xar boo xamee ni ci tudd manqué ne 6 mois. Mooy ci fépp moom ak tabaski ñoo yem. Waaw, léegi xar mu góor bu am 6 weer. Loolu ñun ñëpp suñu xam-xam bu gàtt xam nañu kilifa lay doon ci xar yi, mooy ci gétt ga. Mais xale bi ñaata fan la am?
Juróom-ñaari.
7 fan.
8 fan.
Xoolal ki nekk kilifa am 5 wala 2 at tey, wala 6 weer, kon kilifa la. Ñu daal di koy jël tëral ko koo xamee ni moom 8 rek.
8 fan
Kon lan la kii def? Wala ñun lan lañ defal Yàlla ba mu jox ñu autorisation boobu? Ak xale xar mële lan la def Yàlla bañ ko yore teral di ko teralee suñu doom? Kon li Yàlla waxoon, man maa teral doomu aadama, maa ko jox sañ-sañ boobu rek la, du leneen.
Est-ce que
Kon Yàlla ne wala qad karam naa bani aadama, ñun ñoo teral doomu aadama. Teral gi moom moo tax tey ñu mën a jël pour mbégte suñu ñun, ñu jël doomu jàmbur, ndax xale boobu xar moomu njabootu jàmbur.
Est-ce que
Waaye Yàlla ne loolu mën naa ko baaxee. Kon loolu day delluwaat nit ñi, kon na tegaat tànkam ci suuf, li ñuy wax tegaat boppam ci kaw suuf, xam ne Yàlla moo ko baaxee lu bari, waaye war na ko jël delloo njukkal ci jaamu googu.
Est-ce que Jërëjëf.
Kon ñu ngi kontaan ci tudd bi. Di la sant, di la gërëm, di sant suñu mbokk mari, suñu collègue boole, ndax gëj nañ ko dégg, namu ko lool. Waaye gis nga at yi ñu nekk nii. Su ko defee mën nañ ci incha Allah.
Incha Allah.
Def ñaan après daal di koy libéré.
Ay ca bismillah.
اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تترك فينا شقيا.
يا رب. آمين.
اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار.
آمين يا رب. اللهم آمين. آمين يا
اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربة إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها إصلاح الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
يا رب. يا رب. يا رب.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
آمين يا رب.
اللهم إني نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأقسام.
آمين يا رب العالمين.
وصل اللهم وصل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf.
Dàll ba sa dàll.
Boobu amul solo.
Muñal rek.
Aywa.